Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokkum jullit bi, dellu siwaat naa maak yow ngir ñu fàttalante waat lenn ci ay aaya alquraanul karim. Tey jii nag maa ngi ci suuratul Isra, aaya 13, 14 ba 15. Loolu laa bëggoon nu fàttalante ko maak yow, nu bàyyi ko xel bu baax, mbokkum jullit bi. Yàlla di wax ni: wa kulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fi unuqihi. Yàlla mu ni, naa continuer sax, wa nuxriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshura. Yàlla def ni bépp doomu aadama, nañu taqdim yowmal qiyaama gi, nee na bépp doomu aadama bu yowmal qiyaamee dañu koy taqaleeg mboolem ay jëfam, mu ànd ak moom, lëngoog moom. Maanaam doomu aadama bi, li mu doon jëf fii ci àdduna, moo xam muy lu baax mbaa muy lu bon, ak lu mu mën a jëfoon ci àdduna, Yàlla nee na day ànd ak moom, mu lëngoog moom. Gis nga tey boo amoon ab xarit, ngeen ànd jëm ci béréb, ngeen lëngoo di dem, noonu ngeen di lëngoo la sa jëf di lëngoog yow bu yowmal qiyaamee. Lu baax la ak lu bon la ak léppay ànd ak yow, lëngoog yow di dem. Su boobaa nag Yàlla mu ni wa nuxriju lahu kitaaban yalqaahu manshuuran. Léegi nag ñu génne ko, def ko ab téere, téere boo xam ne dañ ko ubbi, yow mi nga xam ne yaay waaji nga janoog li nga doon jëf lépp. Maanaam ab téere la boo xam ni mboolem say jëf yu baax ak yu bon lépp dañ ko ciy bind. Comme ni nga janoog téere bii, noonu la sa téere di mel. Yàlla mu ni nag nu ubbi ko, ni la am teel say jëfa ngoog, xoolal li nga jot a jëf ci àdduna lépp. Su boobaa nag Yàlla ni la iqra, jàngal. Looy jàng? Kitaabaka, sab téere. Saban téere la? Mooy sa téere yi nga xam ne moom nga daan jëf. Ndax kat doomu aadama lépp lu mu jëf ci àdduna am na fu ñu koy bind, muy lu baax ak lu bon. Yàlla wax na ko ci alquran fële, nee na am na ñaar ñu ngeen di àndal ñoo xam ne dañuy bind li ngeen di jëf lépp. Su ko defee nag ñu ne la jàngal li nga doon jëf. Yàlla mu ñu la nag kafaa bi nafsika al yawma alayka xasiban. Tey day doy nga sëkk yow ci sa bopp nga àtte sa bopp. Liiral rek, boo gisee ne baax na, baax na, boo gisee ne bon na, bon na. Waaye li ngay liir lépp yaa ko jëf. Doo ci fekk mukk jëfi jàmbur, doo ci fekk mukk sa jëfi doom, doo ci fekk mukk sa jëfi wayjur wu góor, doo ci fekk mukk sa jëfi wayjur wu jigéen, mbaa sa jëfi benn nijaay mbaa benn bàjjan. Loo ci liir rek yaa ko jëfal sa bopp, muy lu baax bàyyi lu bon, mbaa muy lu bon, lépp yaa ko jëf. Yàlla mu ne kon sa yowmal qiyaama noonu lay demee. Dañuy génnee say jëf nga ànd ak moom, foo dugg mu dugg fa ànd ak yow, foo jëm mu jëm fa ànd ak yow. Ñu def ko ab téere nag, ubbi ko ni la am liiral. Ngay daal di liir nag, naan maa jëf sàngam, maa jëf lii, maa jëf lii, maa jëf lii, ba téere bi jeex tàkk. Su fekkee nag mosoo jëf dara lu baax, nga ne ah, man de jëf ma dara lu baax, waaye nag yaakaar naa diw. Ah, Yàlla mu ne ah déedéet, man ihtadaa fa innama yahtadi li nafsihi. Nee na képp koo xam ne yaa ngi doon def lu baax di jub, xam ni sa njub googu ak sa baax googu ak sa ragal Yàlla googu ci yow rekk la yam, jëmul ci kenn. Képp ko baax, ku def lu baax, sa bopp nga koy defal. Defaloo ko doom, defaloo ko baay, defaloo ko maam. Ndax kat bul fàtte ne am na ci weneen saar Yàlla mu ni wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah. Déet, daf ni sax waxshaw yawman laa yajzi walidun an waladihi. Nee na na ngeen ragal bis bi nga xam ni baay du fay doom, doom du fay baay, kenn du lijjanti sa bopp sa morom, ku ci nekk yaay lijjanti sa bopp. Mooy man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi. Képp ku baax jub, sa bopp nga baaxal, baaxaloo kenn. Waaye it wa man dalla fa innama yadillu alayha. Nee na nag képp ku sànku, ku def lu bon, ku def bàkkaar, ku sànku, ku bon, sa bopp nga bonal, bonaloo kenn nag. Ku bon, sa bopp nga bonal, bonaloo kenn. Ku def bàkkaar, sa bopp nga ko defal, defaloo ko kenn. Allahu akbar. Yàlla nag mu ni wala taziru waziratun wizra uxra. Nee na day kenn ci yéen du yenul kenn bàkkaaram. Maanaam nit ki bari na bàkkaar ba tax diw ni la kaama yenul la say bàkkaar nga texe, amut. Yàlla mu ni wala taziru waziratun wizra uxra. Amul kenn lu nit mën a baax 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 ci àdduna du tax mu yenul kenn bàkkaaram. Du ko yenul doomam, du ko yenul baayam, du ko yenul yaayam, du ko yenul taalibeem, du ko yenul sëriñam. Kenn du yenul kenn bàkkaar. Lii la Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala wax, wala taziru waziratun wizra uxra. Kon li gën li wér Mooy ku ci nekk na góorgóorlu baaxal boppam, moo gën di yaakaar kenn. Yàlla nag mu ni wama kunna muadibina xatta nabaata rasulan. Yàlla nag mu ni du ñu mbugal kenn nag te yebaluñ ci moom ab yonent ba noppi. Maanaam bala ñu leen a mbugal, dañ leen di jàngal ba ngeen xam. Yonent ñëw leeral leen ba mu leer, Alquran jëw leeral ba mu leer. Su ko defee nag, gannaaw loolu nag ci laa leen di mbugal su fekkee topp leen woon Alquran. Yonent bi jaar na fi ba jóge fi, lim fi wax lépp a ngi leer naññ. Alquran a ngi nii, du fi jóg, lépp a ngi ci biir. Képp ku fi bàyyi waxi Yàlla ak waxi yonent bi def leneen nag, su boobaa nag moom nga dajeek mbugalum suñu Borom tabaaraka wa taala. Kon bokkub jullit, fàttali gi loolu la, mooy yowmal qiyaam kenn ku ci nekk say jëf day doon ab téere ànd ak yow, lungoog yow, du la sori nag. Foo jëm mu jëm fa, foo dugg mu dugg fa. Yàlla def ko ab téere, ubbi ko ne la am jàngal, ngay jàng say jëfi bopp. Kenn du la ko jàngal. Même ci àdduna boo mënul woon a liir, da ngay liir force bis booba. Boo xamul woon dara it, da ngay xam dara bis booba. Yàlla nag mu ne képp ku baax sa bopp nga baaxal, ku bon sa bopp nga bonal. Kenn du yenul kenn bàkkaaru sa morom mukk. Nañ leen ko bàyyi xel. Kon bokkum jullit, lii mooy sunu fàttali. Di ñaan Yàlla mu defal nu jàmm fi dunya wa fil axira, defal ko mboolem jullit. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.